Mbokk yi ñuy teewlu ci Jàllale TV, dalee nag jàmm. Ñu àddu jëmale ci coowal Bougazelli, mbir mi nga xam ne ñu ngi ko doon joxoñ baaramu tuuma ci lu jëm ci trafic. Lu yees nag daal dina am ci bile mbir. Mel na ni ñëpp ñi nga xam ne joxoon nañ leen baaramu tuuma ci ni ni mel, jotoon leen a tëj, jamono yi daal dinañ bénéficier wu ak liberté, maanaam yoon daal dina leen teggi loxo. Ki nga xam ne jàppoon nañ ni moom rek mooy mise en cause bi, di wuyoo ci turu Moussa Ouedraogo, moom it nag chambre d'accusation bu cour d'appel daal dina ko libéré. Waaye nag terewul benn yoon ñoom ñëpp ñu ngi ci sous contrôle judiciaire, ba ci Bougazelli mi nga xam ne joxoñ nañ ko baaraama tuuma ci wàllu wi ni mel. Kii di Moussa moom mi nga xam ne jàpp nañ ni moom mooy seule mise en cause bi, Omar Samb, Khalifa Ababacar Dia, Ousmane Dione ak kii di Seydina Fall ñu koy dàkkantalee Bougazelli, ñoom ñëpp nag jamono yi libéré nañ leen, waaye ñu ngi ci sous contrôle judiciaire, bu ñu sukkandikoo ci suñu ñooñ yu fare ci Libération, ñoom ñi nga xam ne daal dinañ dellusiwaat ci xibaar bi ni mel. Di fàttali ni ñoom ñëpp ñu ngi leen doon toppee lu jëm ci association malfaiteur, contrefaçon, fabrication ak fabrication monnaie yoo xamante ne ni dëppoowul ak yoon, am na ci luubal ba ca ne wala faux billet la. Leneen li moo di ñu koy jëmmalee ci territoire u Sénégal, rawatina foofee ca biti réew, ak blanchiment capitaux. Ki nga xam ne nag moo di Bougazelli, liñ ko ci doon toppee moo di tentative corruption, mu jëm ci ak ger goo xam ne da ko doon jëmmal ak wëyal ci bile mbir, ñu joxoñ ko ci baaraamu tuuma. Boobaak léegi ñu ko cay toppee, waaye nag jamono yi ñoom ñëpp daal dinañ bénéficier wu li nga xam ne moo di liberté. Terewul ca beneen bor ba dañ leen placé rek sous contrôle judiciaire, waaye ñëpp ñi nga xam ne ànd nañ ci wàllu wi ni mel, benn daan bi lañ am. Ñu daal di àddu jëmale ci beneen xibaar jëm ci coowal li nga xamante ni daal dina wéy ci mbirub Sonko Adji Sarr, ginnaaw nag ba député yu fare ci Benno Bokk Yaakaar daal di koy wëyal foofee ci kanamu Macky Sall, daal di exposé bile mbir. Ñoom nag mbir mi mi ngi gën di wéy di indi ay coow, ndax ginnaaw nag député yooyee fare ci Benno Bokk Yaakaar dem ci kanamu président Macky Sall di ko xamal ni rek ne faaw ñu daal di wëyal procès bi ba ñu xam kan moo def li ni mel, wala sax ba ñu édifier ba xam Sonko laale na cem déet, doon na loo xam ne soxal na leen lool. Tax nag ñu daal di koy waxtaanee foofee ca palais de la République, ginnaaw ba njiité réew Macky Sall daal di leen dalalee, ñoom ñi nga xam ne ñoo di député yu fare ci Benno Bokk Yaakaar. Ci boobule jamono daal dinañ xamle ne du yoon ñu daal di tëj Sitor mi nga xam ne seen ñoñ la, maanaam Sitor Ndour mi nga xam ne moom it ñu ko doon toppee li jëm ci wàllub viol. Nee nañ du yoon ñu koy tëj daal di bàyyi ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ñu koy toppee boobaak léegi menace de mort ak ne moo violé kii di Adji Sarr. Loolee nag mi ngi jur ay coow ba léegi bañ jot ci ab plainte boo xam ne dañ koy wéyal foofee ca Bruxelles. Mbir mi daal di jël ampleur internationale. Ñi nga xam ne nag ñoo fare ci Pastef noppiwuñu ca benn yoon, ndax daal dinañ ci indi akub réplique, akub tontu goo xam ne daal dinañ ko jëmmal ci député yi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di yëkkati foofee ca palais de la République, rawatina di ko méngale ak mbirub Sitor Ndour mu ñu jàpp ne mi ngi ci loxoy yoon te dëppoowut benn yoon ak li nga xam ne taxawaay boobu lañu war a am ci mbir mi ni mel. Kon nag waa Pastef xaarandiw ñu dara, dañoo daal di yëkkati ak tontu ndi ko ci ni ni mel, ginnaaw nag président bi nga xamante ni mooy de la République daal di recevoir yooyu les députés. Ñoom nag lu ñu xamle moo di rek ne ci ab communiqué, moo di rek waa Pastef lu ñu daal di xamle ci communiqué boobee, li ni mel lu koy daal di firnde rek moo di régime boo xam ne dafa incompétent waaye corrompu, rawatina nag ak tiitaange boo xamante ni nii daal dinañ ko fësal ginnaaw ba kii di Ousmane Sonko daal di xamle ni dafay rek présenté wu ci élection présidentielle yuñ fas yéene amal fii ci mim réew atub 2024. Ñoom nag li ni mel lañ xamle ginnaaw doxalin bi nga xam ne député yi daal dinañ ko amal, mooy député yi fare ci Benno Bokk Yaakaar, ne tiitaange dongu lañ daal di fësal, waaye itam seen incompétence gën a fës ci langue gi ni mel. Tax nag ñu daal di taxaw temm bëgg ñu indi akub mbir ci li ñu duppee mbirub Adji Sarr Ousmane Sonko. Waa Pastef di xamle ba tey ci boobule communiqué ne taxawaay bi député yi daal di am du dara lu dul ne dañoo rek daal di tiit ci perte gi nga xam ne jamono yi ñu ngi koy am, rawatina ñàkk gi ñu am foofee ca Assemblée nationale. Avantage yi nag gis nañ ni nekkul ci seen faveur, moo tax ñu bëgg indi akub ñagas-ñagas ci présidentielle yi nga xam ne Ousmane Sonko fas yéene na cee rek daal di samp nëndëm. Ñoom nag xamle nañ ni jamono yi pouvoir bi dafa bëgg rek daal di baare yoon bi kii di Ousmane Sonko ngir rek lépp loo xam ne moo di ambition am mu bañ koo antul. Ñoom nag jamono yi ñu ngi xamle ba tey ne pouvoir bi dafa nekk ci ab panique, maanaam ab tiitange gu doy waar la daal di taxawee, moo tax muy ut pexe ak yoon ngir xañ ñoom ñi nga xam ne ñooy waa Pastef ambition yi nga xam ne am nañ ko ci mim réew. Ñoom nag ci boobule communiqué, waa Pastef ñu ngi xamle li ni mel du tax benn yoon ñu daal di dellu ginnaaw wala ay kàddu.
Yoo xam ne di leen divertir, duñu sax bàyyi seen xel ci li nga xam ne moom la ñooñu Macky Sall yi taxawee fas yéene ko wëyal. Bu yaboo yi tàpp nañ daal di biral li nga xam ne moo di mbiru Adji Sarr, Ousmane Sonko, du leen tere benn yoon ñoom ak seeni militant ñu daal di taxaw tem wëyal li nga xam ne moom lañ namm. Naka noonu waa Pastef ñu ngi woo bépp militant ngir rek ñu gën a jëmmal massification bi, enrôlement primo votant yi, waaye itam daal di multiplier bépp initiative boo xam ne dafay wundu rek ne ñu daal di jëm ci wàllub citoyenneté, ndax askan wi yëpp itam daal ci bootu gis ci seen bopp. Di fàttali ne ci rencontre bi nga xam ne député yu fare ci Benno Bokk Yaakaar amaloon nañ ko ak kii di njiit réew mi, addu nañ ca jëmale lu jëm ci seen ñoñ bi ak seen camarade di Sitor Ndour, moom mi nga xam ne nag mi ngi ci lien détention ci jamono ji nga xam ne Ousmane Sonko ñu ngi koy poursuivre ci lu ni mel, maanaam lu dëppoo ak fee yi ñuy toppee Sitor Ndour, te Ousmane Sonko inquiété wuñ ko benn yoon. Ñoom nag doon na loo xam ne nee nañ du yoon te rafetlu wuñ ko, faaw rek itam ñu daal di topp kii di Ousmane Sonko, ndax li ñuy toppee Sitor moom lañ koy toppee, moom leader bu Pastef. Kon nag tontu gi nga xam ne Pastef daal dina ko jëmmal moo di rek ci gàttal ne ñoom dara du leen divertir, du leen tere benn yoon seen leader daal di samp ndëndam ci élection présidentielle yu atub 2024 ñu fas yéene amal ci mim réew. Leader yi nga xam ne gën nañoo jege ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko ñu ngi taxaw tamit ñoom it di mettre en garde régime bi nga xam ne moom la njiit réew Macky Sall daal di tëral ci mbir miñ koy toppee wala ci luubal gi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a def boobaak léegi, ngir rek ñu daal di taxaw seetlu ci mbirub Adji Sarr, Ousmane Sonko. Ci beneen bor ba, njiite réew Macky Sall mel na ni nag mi ngi fësal ay inquiétude am ci kanamu ñi nga xam ne ñoom lañ tabb doon ay député am. Ñoom nag ginnaaw ab ndaje boobee ba tey daal dina caadu jëmale moom njiite réew Macky Sall. Lu mu xamle moo di dañ koy attaqué te position mayu ko benn yoon mu daal di répondre. Kon nag li muy ñaax député wam yooyee moo di ñu daal di gën a dajale seeni troupe ndax rek ñu daal di mën a jëmmal seen xeex gi nga xam ne fas yéene nañ koo amal. Njiita réew mi Macky Sall jamono yi nag mi ngi doppee ñëpp ñi nga xam ne ay troupam lañ nekk, ay góoram tey fare ak moom wala dend ak moom. Lim leen xamal rek moo di nañ gën a fësal seen bopp ci terrain bi. Mu mel ni nag ay appel yu permanent la daal di fësal njiita réew Macky Sall jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy ay góoram, ngir rek ñu daal di massifier seeni base, gën a dëgëral seen taxawaay ci attaque yi nga xam ne moom njiita réew mi mi ngi koy jot. Kon nag daal dina leen woo ñoom ñëpp ngir rek ñu taxaw seetlu wala ñu maytundi attaque yi nga xamante ni moom njiita réew mi mi ngi koy recevoir boobu ak léegi. Waaye lu mu leen xamal rek moo di position am mayu ko benn yoon muy indi ak tontu ci lépp. Waaye nag ñoom ñi nga xam ne ñooy ay góoram di ay dendandoom nekk ci terrain bi, nañ dëgëral seen taxawaay saa su nekk rek ngir ku nekk ci ñoom daal di xeex ci côtéem, seen majorité bi gën a dëgër ci mim réew, rawatina ci Assemblée nationale. Mbokki ñuy teewlu ci Jàllale TV, fi la ñuy taxawand ak yéen, jaajëfal leen bu baax ci teewlu bi, fàttali leen ngeen abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ leen rëccu ci suñuy programme.